La barke borom Touba. Ñoo ngi ziar ñëpp, di ñaanal si Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, di fas yéene wax si turu mbooloo mi nga xam ne ni daayira boo bi nga xam ne si Muntaxa Mbàkke moo leen jox ndigal ci liggéey bi ñuy liggéey ba tuddee leen Al Raida, di mbooloo moo xam ne ni fu mu cosaanoo ku ne xam na ko. Tey ñu ñëwoon fas yéene waxtaane bés bi nga xam ne mooy gàmm gi nga xam ne moom la ñuy waajal ci 2021 bi. Ñu dend ak nag jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk ci njiital Sëriñ Abdou Bakha Sylla ak Serigne Khadim Diouf ak Serigne Abdou Guèye mi nga xam ne ni mooy jëwriñ daayira Touba ak Serigne Tayiru mi nga xam ne moo jiite waañ wi. Kon ñooñu bu leen tuddee rek tudd nañ mbooloom yëpp. Ngir bañ a guddal nag dañuy jëbal kàddu bi Serigne Khadim Diouf, su ko defee mu ubbi liggéey bi, bu noppee ñu soog a jox kàddu gi nag jëwriñ Serigne Abdou Bakha Sylla. Kon Serigne Khadim, bisimilah.
Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillahi sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ajmain. Bokki jullit yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi nga xam ne bis bu màgg moo ci nekk, muy bisu ganek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci àddina. Ñu ñëwoon tey ji nag ci daara Ar-Raida ngir yëgle ko. Li waral lool nag, sëñ Biram wax na ko léegi, mooy bisu gàmm ku ne xam na dayo bi mu am ci sëriñ bi, ndax ku dem ci ay bindam da nga fa fekk bind yu bari yoo xam ne wax na ko ci. Boo demee ci téeréem boobu ñuy tuddee Jazbul Xulub, da nga ci fekk muy wax njariñal gàmmu ak yu ci aju. Kon nag yaakaar naa ne loolu bu ñu toogee tey jii di ko woote ngir bëgg koo ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkkuwaay bii nga xam ne mooy Aliya ak li ko wër, Njaane, diggante Baxdaat ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo jóge ci mboolem réew mi ci dëkk yu fasantikoo, yaakaar naa ne loolu day wane rek fonkeel gi nga xam ne moom la ñu xam fonkeel gi ko sëñ Tuubaa fonkoon. Loolu nag yaakaar naa ne murit bu ne boo demee ci sëñ Tuubaa da ngay fekk muy wax ne daani ila ihya iza shahri kawnuhu. Moom day am na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne bisu gàmmu rek la ñuy màggal, muy 12 fan ci weeru wolof rabiul awal. Waaye moom nee na moom fonk gi mu fonk yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yóbbee ba weer wi yëpp lay màggal. Loolu sëñ Saalix Mbàkke def na ci waxtaan yu baree bari yoo xam ne woote na ci gàmmu ay yoon yoon yoo xam ne day wax sëriñ Tubaa fonk gi mu fonkoon gàmmu. Dañuy wax ne bu sëñ Tubaa bu weeru gàmmu musaana teru ci njaareem.